Ay nit dañoo takk ay rajo, gëm la ne ñoom mën nañu jël nguur gi, bi ñëwee ci benn at ñu daal di coppi lépp. Te ñoom bi ñu fi nekkee boobaak léegi ëpp na li nga xam ne moo di 12 ans. Boobaak léegi nag li ñu fi def Sénégal yëpp gis nañu ko. Mooy nag Sénégalais yi, bu ñu may nopp ñu ñëw, waaye bu ñu bàyyi xel ñu ñi nga xam ne jàpp ne kat ay yàqkat lañu. Tey nag yéen kaay yu bëri jàpp nañ ne Parti socialiste, mu di Parti démocratique sénégalais, AFP ak yu ni mel, ñoom lay yëkkati yooyu lay kàddu.
Ah waa Bamba, boo nee ñii def nañ 12 ans, ña ca topp def 12 ans, ña ca topp def 40 ans, kan ngay waxal?
Laaj naa la ko, laaj naa la ñan lay waxal.
Waaye bàyyi ma Bamba, xam nga kaay ma waxal la benn affaire de. Xaw ma kan moo sañul wax, waaye du le premier ministre du Sénégal. Yow Ousmane Sonko dafa ragal wax dara. Moom li mu gëm lay wax. Dafa bañ ba neexul waxin, ñàkk neex waxin moo tax saa yu waxee polémique juddu si. Moom xoolul ndax wax ji dafay ànd ak maslaha wala muy xool wax ji ndax dala koy raayal. Déedéet Bamba, kan moo fi nekk 12 ans? APR nekkuñu fi 12 ans ak ñi na àndal.
Oui.
Ah, PDS nekku fi 12 ans ak ñi mu àndal. Parti socialiste ak ñi mu àndal nekkuñu fi 40 ans au temps du président Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf. Waaye léegi duñ ci wax. Xam nga tontu la doon def. Xam nga des fois itam nit ñi dañuy jaawale lu bëree bëri. Bamba nag, xam nga ni le premier ministre Ousmane Sonko tëbul tëb yëkkati yi kàddu nag. Yow tamit. Dafa doon tontu. Ñan la doon tontu? Ñi nekk di wax ni ci plan de redressement bi déjà, ak ñi nga xamante ni nee nañ ñii dañoo diggee lu bëree bëri te ñi ngi nii diggante 1 an 2 ans yi defuñu fi dara et cetera. Wax na dëgg Bamba, ñun déjà faluñu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour 2 ans ou 3 ans, dañ ko fay pour 5 ans. Léegi nag bu mandaawam jeexee ci la ñuy xool ban bilan la fi def, lan lañu mën a duut baaraam ni moom moo ko fi def. Dégg nga maam. Beneen mbir, le premier ministre Ousmane Sonko ñan la waxal? Xam nga ñaar dafa am: ñi nga xamante ni dañuy wax ba pare jëf, ñi nga xamante ni dañuy jëf ba pare nag doog a yore seen ay làmmiñ. Yow Bamba, bu dee APR, ñun de ñun wax dëgg Yàlla sénégalais yi mos nañ leen. Ka nekk Touba ma di ñaam moo doon wax mos leen ma xool. Ñun mos nañ APR, mos APR moo tax ñu jël réew mi dénk leen ko pendant 12 ans.
Ma toj ko.
Waaw, ñoom nag toj nan. Waaw, yow Bamba, 12 ans lañ leen dénk réew mi. Le président Macky Sall wa sénégalais dañoo wàcceek moom. Balaa may ñëw ci APR, nekk na fi DG, nekk fi maire ñaari yoon, ba jël maire ba jébbal ko xaritam Makhtar Ba. Le président Macky Sall nekk na fi ministre bu ne, doon fi président Assemblée nationale. Lépp lu gor di am muy daraja rek buñ la war a jox wala fun la war a tabbee, Sénégal defal na ko le président Macky Sall. Maintenant le président Macky Sall moom tey bu ñu gisee ay njabootam di critiquer ñii fi nekk gum ci 2 ans, on doit se poser nag des questions et des questions légitimes, Bamba.
Oui.
Légitime. Yow 12 ans nga fi nekk, lan nga def ci réew? D'accord, ñoom li ñuy wax souvent mooy les infrastructures, c'est visible, mais infrastructures yi ñuy waxal yépp, Ila Touba, pont yeeg port autonome, yeneen ak yeneen yu bari yu ñu mën a waxal. Mais dañuy delluwaat ci ginnaaw, les d'autres te parlent de surfacturation, Bamba.
TER, BRT.
D'autres te parlent de surfacturation, Bamba. Lan moo indi réduction des comptes? Malgré yu baax yi ñu fi def yépp, yéen jàpp ni yépp dafa baax te ñu koy jëfandikoo. Léegi nan parlons maintenant de leur bilan immatériel. 86 personnes yoo xamante ni gaañu nañ ci nii. Li gën a ñàkkal ci xorom ci yépp mooy jour ba ne dañuy pousse élection yi, quatre sénégalais yu gaañu. Ndax lan? Ay candidats demoon sax enregistré ba pare et tout, yow nga mën a taxaw nga ni élection yi dañ koy reporter, Bamba. Bamba, nan wax ci plus de 2000 sénégalais yi ñu dugaloon ci kaso bi, torture yi, loolu balaa immatériel la. Léegi ñooñu jëf nañ bi ñuy dem. Par exemple, on te parle de dette cachée, muy crime économique. Bamba, plus loin que tout ça sax, on te dit par exemple sénégalais yi kat ñun ñi nguur gu bees gi dañ nañu danoo fekk un pays en voie de en ruine, pays boo xamante ni mi ngi ci quatrième sous-sol. Bamba, loolu yëpp ay sénégalais di ko dégg. Léegi yow nga def fi 12 ans, 12 ans yoo xamante ni yow nee nga d'accord ñii fi ne mënuñu, seen plan baaxul, ni ñuy doxalee baaxul. Yow duñ wax ci le plan Sénégal émergent, Bamba. Ah, duñ wax ci PSE, duñ wax ci yow ñaata plan nga fi teg pour sénégalais durant 12 ans. Yow mi fi wax ni kii ngay wax nun koy waxatee le Sénégal émergent, fan la mujj? Poto yi nga waroon taal, boo taaloon poto yi, ndax Jean Michel Sène dina fi nekk tey di taal ay poto ci àll bi? Am dëkk yoo xamante ni xamuñu woon courant, ci nguur gi lañ ko xamee. Ah, yeneen ak yeneen, Bamba, yoo xamante ni mën nañ see joxoñ baaraam ni la touché ko nii palpable.
Léegi yow yaay critiquer ñi nekk ci nguur gi, ñi nga xamante ni 2 ans lañ fi defagum, di def ay jéego, di jéem ànd ak Sénégalais. Bamba, FMI, yeneen banque ak yeneen ak yeneen, ñaata Sénégal ñaata bor la am? Sénégalais bu nekk ñaata nga war a fay? Ba ci sunuy sët sët sëtaat. Léegi loolu yëpp am fi, Sénégalais yi ñoom jëlee nañ la fi, tourné nañ la, conjugué nañ la au passé. Yow nga ni doo conjugué sa bopp au passé parce que nguur gi mënuñu, parce que yow nee nga da nga war a wax, yow nee nga yow yaa war a joxe ay piste de solution. Waaye piste de solution ba nga sa 12 ans yi, kon yow lu tax kon Sénégalais yi doon dund dund gu mettee noonu ci 12 ans yi? Ay courant yu coupé yu tar amoon na fi ci 12 ans yi, Bamba. Ay inondation yu dul jeex nag ci 12 ans yi, Bamba. Piste de solution yooyu xanaa ca 12 ans yi kay la jekkoon. Ñii 2 ans lañ defagum, 2 ans, 2 ans. Yow ngay comparer sa bopp, maanaam comparer bi rek mooy wane seen matériel, parce que munoo comparer yow mi def 12 ans ba jóge fi, ngay comparer ak sa bopp ñi nga xamante ni 2 ans kese la ñu yore réew mi, di def ay jéego, di taal àll bi, di naan la ñun transparence la ñuy demee, kenn du ñu lebal, dañuy def dañuy ñun ñëppay àndandoo, ñun Sénégalais yi, seerewaat ceinture yi, lépp suñu biir. Di la wax naan la suñu or désormais kenn du ko exploité, kenn du jël or gi di yenu di yóbbu Dubaï, di yóbbu feneen ak feneen. Ñun suñu réew, ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Waa déggoo Adja Mariam Diédhiou sax nee na ma gouvernement bi defagul sax 2 ans yu mat. Waaw, nee na sax 2 ans yu matagul.
Ouais, des na.
Des na de. Maintenant yow ngay comparer sa Waaye ngay comparer sa bopp gouvernement bi nga xamante ni 2 ans moom sax matagul, te nga def fi 12 ans.
quelque way.
Yow, ñoom lii ñuy def nii mi ngi dal xelu Sénégalais yi. Ce sont les Sénégalais qui sont en train d'applaudir. C'est ce que je disais quand Robert Bourgi nous tympanisait moom itam ci naan ay 50 % des Sénégalais tournent le dos wala leneen ak di wax wax yoo xamante ni benn Sénégalais wax loo ko. Moo tax ma ni la ñii tey bu fekkoon ni nekkuñu woon ci yoon bi dal xelu Sénégalais yi, Sénégalais yi ñoo leen koy wax. Sénégalais mat na mat boo xamante ni mën na gunge, waaye ku mën a teewi tànkam la. Nanu gunge woon le président Abdoulaye Wade ba fa mu yem ni ko fii leen mën a yem, gunge ko le président Macky Sall ni ko fii leen mën a yem, noonu la ñuy gunge nguur gi nii. Mais particularité dafa am. Gis nga nguur gi, Bamba, nguur ndax nguur gi man su ma koy wax ñu baal moom bokk, je parle pas de notre président de la République, man là je parle du premier ministre, notre premier ministre Ousmane Sonko, parce que lu waay gàtt dégg-dégg xam ni projet bi kan moo ko porté ba mu egsi fii. Ousmane la tudd, sant Sonko. Moo am ab vision, bind livre Solution. Moom moo ni fii laa bëgg jëmale réew mi. Bamba, ba mu ko waxee, Sénégalais yépp di ànd ak moom. Nee naa la ku doon topp jëmmi Ousmane Sonko kese, jour ba nu dissoudre parti Pastef, yow nga dem, da ngay dem toog. Ku doon topp Ousmane kese, jour ba nu barricadé këram plus de 52 jours, Bamba, da nga koy ba dem toog. Bu fekkoon ni Ousmane Sonko rek la taxoon jóg, yow jour ban ko tëjee ci kaso bi boobu ngay jeexal. Parce que da nga naan kii may topp. Mais amul fii benn Sénégalais booy dégg mun la Ousmane Sonko laay topp. Xam nga lan lay wax? Danaan la vision bi Ousmane Sonko am laay topp. Danaan la man patriote la parce que Ousmane Sonko nii la décrire le patriotisme. Danaan la man Pastef laa bokk, damaa jënd carte de membre Pastef parce que Ousmane Sonko fii la bëgg a jëmee réew mi. Yaakaar bi ndaw yi am néew na nga gis nit du ko am ci politicien ba naan la xoola ci moom lay tàmbalee tey yem ci moom. Xale yi naan la njëlu Ousmane Sonko la ñu takk. Ba mu wootee Grand Théâtre, ba mu wootee fii rek Arena, nit ñi naan du fees, mu ne yematuma ci kuy dugg yaay indi sa 1000 francs. Sénégalais yépp jaayante ko. Ousmane Sonko mooy politicien bi nga xamante ni ñëppay jaayante jëm ci moom. Kenn ku nekk lu mu laaj nga jox ko parce que dafa am légitimité. Bamba, ñetti légitimité yépp mi ngi ci moom. Ousmane Sonko, pour ñiy wax waxu légitimité depuis un moment ñu bañu, dafa am légitimité politique, Bamba. Légitimité politique moo tax tey jii Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu naan ko monsieur le président de la République, son excellence le père de la patrie, naan Absa Faye première dame, naan Marie Khone première dame. Ay wax laay wax, légitimité politique la.
Voilà.
Bamba, bu joxoñoon keneen mu doon président de la République, loolu légitimité la. Sénégalais yi nangul ko. Mu am légitimité populaire bii ñu naan ay populisme ak yu kenn xamut. Xam nga lan moo tax Ousmane ay taxaw ni leen dama leen di laaj ngeen jox ma, su ngeen ma joxee Man ma jëf ngeen gis. Bamba, looy leetaan?
Allez-y.
Ah, après nga wax ma.
Ah, après.
C'est-à-dire populisme, nangul bi ko nit ñi nangul la. Nangul boobu moo tax tey ngay dox ci mbedd mi gis ku takk njëll Ousmane Sonko njëll. Nangul boobu moo tax ngay dégg jëwrin Ndiasse naan la man maay jëwrinu Ousmane Sonko, di jëwrinu projet bi. Ay kilifa yoo xam dañoo am seen ay taalibe bopp. Bamba, nangul boobu moo tax Cheikh Thioro Mbacké, sët ci Cheikh Ahmadou Bamba, taxaw naan la ci Ousmane Sonko lay tàmbalee ci politique, yam ca moom. Nan la benn kilifa laa am ci politique bu ba woon tey ma romb ko fi dem sama yoon, muy Ousmane Sonko. Bamba, nangul boobu noonu moo tax les Sénégalais de la diaspora constitué wu comme ay bouclier ni kenn du laal Ousmane Sonko, teg jeexal lañu def ci moom. Bamba, lépp luy xeetu légitimité, maanaam loo xam ne nit a koy nangul doomu aadama, Sénégalais yi laa la wax nangul nañ ko Ousmane Sonko. Mën nga koo bañ a bëgg, mais dangay xam ni kii as gor gunu war a mën a bàyyi xel la. Nee na leen lan ci xul lak wala kaadu mën a lay ànd ak yéen. Man maay ki nga xamante ni je suis venu pour servir le peuple, pas se servir de vous. Taxaw administration bi di am ni muy doxalee neexu ko, mu wax ko ñëpp dégg, doxal leen seen toogaay la leen wax. Mu am problème wala mu jàpp ni kat ni yoon di doxee dafa tagga témbe, mu wax ak ñoom ba wax ak waa Union des magistrats du Sénégal. Bamba, kooku noonu la Sénégalais yi jàpp ni dëgg muy sincérité. Kooku la ñu jàpp ni am nay jikko yu rafet, am na yéene itam ci réew mi te mu dëggu te sincère. Looloo tax Sénégalais yi nangul ko. Fii ku nu nangul xam nga, ku nu nangulul xam nga. Politicien bu fi sañoon doon ab Ousmane Sonko, waaye suñu borom benn Ousmane la fi jox, muy Ousmane Sonko, def ko muy buum di buum bi ci politique nag laa wax, doon le premier ministre du Sénégal et que légitimité la am. Ba pare moom it oui ma moom it am na légalité nag, ma yokk ko ci, parce que moom mooy le chef du gouvernement. Loolu may ko lu ne nag, moom lay neex mu ñëw mu ni le président de la République kii moom nañ ko destituer, kii moom nañ ko fi jële, proposer ab liste bu remaniement doon am ci moom lay jóge. Te xool te beneen affaire boo xamante ni ci foofu laay tëjee ci ñaar ñooñu. Gis nga, j'ai très tôt compris que ni ñu bëree bëri après seen lu ñu nar a def comme arme mooy nañ ñi ñaar ñi danoo xuloo, ñaar ñi danoo juboo wala dara. Ne ku nekk noppal seen bopp. Dafa am ànd yoo xamante ni Bamba, suñu borom na mu koy defee ca aras, daal ni ñaar ñii nii sa yey dox seen diggante, ñaar ñii nii la ñuy ondee, ñaar ñii nii la ñuy ondee. Noonu la jëlee ab ond teg ko ci diggante ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane moom mi di Bassirou dafa tarbiyu Ousmane, nangul ko, déggal ko, topp ko. Ousmane Sonko ci jamono yu ñu toll, xam nga jamono yooyu mooy ban? Mooy jamono bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nekkoon secrétaire général Pastef. Mu amoon benn leader bu muy déggal, muy Ousmane Sonko. Mu doon dem kër Ousmane Sonko ba 3 heures du matin, 4 heures du matin, ñuy liggéey ci ay texte, di waxante ñoom ñaar lu kenn dul dégg, doon añandoo ca même bool ya, comme ni mu koy waxee. Bamba, jamono dox tey ba see Bassirou Diomaye mooy woolu Ousmane Sonko 3 heures du matin, 4 heures du matin, ñuy waxtaane lu jëriñ réew mi. Ñoom ñaar danoo nangu lante. Ku mënta ñaan nag jàmm ci diggante boobu noonu, parce que suñu borom loolu la bëgg. Suñu borom dalay fàttali ni lu baax boo ko mënul ci mbir, nee na nga maandu ca. Waaw, dafa am yoo xamante ni mbirum suñu borom la, ànd suñu ci suñu borom da ngay bëgg. Xoola, am na ñoo xam da ngay am yéene, da nga naan man bëgg naa ànd ak diw, waaye diw moom yow ak moom seen ànd munta ne, suñu borom moo ca njëkk a tegi barrière. Donc ñu am njortu bu rafet ci ñi nuy gouverner. Gis nga Bamba, benn kilifa daf maa mës a wax wax ju am solo, te bés bu ne ma fàttali ko fii. Nit bu yanoo sab sankal, nga yaakaar ci sankal boobu noonu pour añ wala pour reer wala sax pour ndékki, ngay defi pexe pour sankal boobu këpp. Boo ko faqasalee sankal bi këpp, wala ngay ñaan Yàlla mu daanu, bu daanoo sankal bi këpp. Bamba, balaa kenn dafa ne, yow yaay njëkk a fa ne.
Oui, am na solo bu baax, di jaajëfal lu baax internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu à travers Feeling Dakar TV ci émission bi di Face à l'actualité. Merci beaucoup à Maman Mariam Boukari Fall, di ko nuyu bu baax. Merci beaucoup à David Bou Sonko. Merci beaucoup à Mbaye Diagne Dakar également, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mbaye Sele également. Merci beaucoup à Fatou Fall Balago depuis Paris la France. Merci beaucoup à SN 221 production. Tuuti Diallo Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Merci beaucoup en tout cas Mohamed Dramé, Adja Mariam Diédhiou it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jaajëfal bu baax. Merci beaucoup à Abdou Aziz Ngom it, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ziar. Mahanta Seck également, Pape Ibrahima Faye, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. El Hadji Diouf, Ami Diallo ak Fara Diop, di ko nuyu bu baax.
Merci beaucoup. En tout cas, di leen jaajëfal bu baax, di leen gërëm, di leen sant.